Maa lay ziar de.
Saa waa ji.
Tey sa waay ci loo ne.
Naa rek coono.
Namoon naa la nag.
Am nga jàmm.
Waaw, lu si ëpp de.
Mbaa kenn yóbbu la.
Tawfeex, tawfeex.
Barke yow, pourtant fan yi nag booy da ngaa neex.
Waaw, gisoo leeraay bi de moom, xam naa tàngoor bi la.
Ah, asamaan si fan yi moom boo gee dégg-dégg. Boo xasee jéggi frontière Sénégal jëm ne aériennement. Comme 31 décembre.
Déet waay.
Barke yow ma.
Ah, loolu moom doy na waar de.
Mooy réew mi fi ne nii la fa ngi fi de.
Déet waay.
Am nga jàmm.
Waaw, maa ngi am jàmm.
Naka falax la réew mi?
Sant bu wér.
Daj daj lay lay ji.
Waaw, ànd ak moo war a di góorgóorlu.
Loo anka di dox noor.
Waaw, amoon tuuti lu ma la indil rek.
Ay waaw, ci nga dëkk de.
Waaw, comme man maay dem maay ñëw.
Waaw, yaay dem yaay Naka def coono daa Am nga jàmm.
jël indil la rek. Sant bu wér kay. Waaw, am naa jàmm ba.
Ràccal ma dégg.
Mais daal lenn rek moom mooy xawoon jaaxal. Moo tax ma doon la ñëw waxtaan si yow. Sama waa ji.
Waajal.
Sunu waa ji sax laay wax.
Waajal.
Ousmane Sonko.
Mu ne.
Waaw, moom fi indi de. Mbir mu doy waar.
Ku ba mu ne.
Mbir mu doy waar.
Bàyyi Sonko mu dem.
Ah, dafa dégg nag bëgg dem États-Unis bi.
États-Unis pour.
Waaw.
Yow booy xanaa kulu naa nga yow.
Ah.
Non, day leer rek. Xanaa day déglul. Xanaa kulu naa nga, xanaa laa yebal yow.
Non, kenn yebul.
Bàyyi Sonko lu wut États-Unis jamono.
Moo ma jaaxal, moo tax ma ñëw pour waxtaan seeg yow.
Day reexaan Baye Sonko daa dof.
Ah.
Information boobu maa ngi koy dégg fa ni waaye jàllul de uy luppee luppee. Baye Sonko la gën a xam ne asamaan si neexul.
Kon de gars yi dañuy wax lu leen neex rek.
Dañuy sóob rek, Baye Sonko demul fenn.
Ah.
Baye Sonko buy dem États-Unis fan lay jaar?
Ah, Israël.
Ah yii, yow kulu naa nga yow, doomu xaram booy.
Déet waay.
Yow defe yaa nga.
Non, bu wax loolu.
Barke yow xam defe yaa nga yow.
Non, bu wax loolu sama waa ji.
Yow xanaa laa yebal ci Baye Sonko yow.
Kenn yebalul si Baye Sonko.
Ba ñu doolaguñ ci moom de.
Non, man xam naa moo tax ma ñëw di waxantaan ak yow.
Fan yii yëpp maa ngi dégg information boobu. Baye Sonko daa war dem États-Unis, daa war dem États-Unis booy. Bu dee bu naroon a dem sax bàyyi na ko.
Déet waay.
Asamaan si neexul.
Ah, asamaan su tax neexul?
Dama ne xanaa ñun suñuy renseignements généraux bu fekkee fan yi dañoo jàpp ba xooluñu jaww ji sax wala météo occupé. Ñun suñu bopp xam na ni cóola li ñëw fan yi noo du hasard.
Déet waay.
Barke yow man xam Monde bi tàng na de.
Lu waral lool? Lu waral tàngooyu moo doon?
Iran.
Iran mel na mi.
Ak Israël.
Lu ñu xewleeti?
Barke yow man xiyam Baye Sonko bu demee war lay yéeg waaye buy ñëw. Non, man kay tax guerre bi daa raxuk réewande nag.
Ah, loolu doy na waar.
Non, guerre bi rax nag réewande nag.
Waaw, loolu nu mu demee noonu?
Ah, danga xam man daa waa Israël ñoo xëy rek lekk seen i beñ, xam nga beñ ak fëriñam.
Waaw, fëriñ moom dafa xaw diis.
Daa diis, boo ko jëlee na ngay xalaat.
Waaw, doo xalaat dem moom.
Parce que daa mën dañuy naan kaju nag.
Kaj bi mel Li ma xam.
Mend mi. Bu am moom moo tax président Guinée Bissau bi nee na ma ngay aalu di. Xanaa moo leen daan ravitaillé kaju.
Ah.
Président Guinée Bissau bi damay laaj rek. Non, président Guinée Bissau bi xanaa moo daan ravitaillé waa Israël kaju ba tax mu naan moom si la guerre n'est pas arrêtée immédiatement, je vais faire la réaction de armement.
Ah, loolu moom doy na waar.
Bu ko defee dulam ci biri dé. Gaa yi yoruñu lacrymogène.
Loolu laa gën a gëm mbaadu.
Yee yee yee, gaa yi missile lañ yor.
Ndax lu ma jaaxal. Journaliste Sénégal yi. Benn information joxuñ ko foofu.
Do dañoo ñemee dem.
Lu tax? Waaw, sant
Ndëkkata nday faat lu Buy dem bu demee gaa yi.
dem deful. Waaw, moom du neew.
Ah, du përëwul du jamaa.
Loolu dëgg la moom.
Fii la ñuy ne di lay layee ka way di wax rek, waaye xam nga ne ñi ma wunoo yëg wal dem.
Baadu.
Mo à propos de Baye Sonko day dem États-Unis nag. Bu naroon a am sax ñun fomm nañ ko.
Ah, moo gën de.
Ndax asamaan si neexul. Lii xonq ci jaww ji yépp duy biddéew.
May xam loolu poussière la.
Xaaj bi missile la nopp naa lay kur ay missile la.
Déet waay.
Missile la.
Missile mel ni.
Missile la de. Barki démb laa dugg ci mayka bi reer ba ci yàgg benn fanaan ni ma mbéw ma yaakaar ne gaz bi la. Dama ne yundu dama siin missile bay dem ma ne Iran Israël ngay dee.
Déet waay. Waay gudde nga fan nag.
Non, man kay du ma Man barki démb nii.
Missile ba traversé noonu.
Dama ne yundu ci mayka bi rek missile bi di mbéw.
Déet waay.
Ma ne oh.
Nga gazu mayka bi la.
Xam nga damaa def armée nag, damaa yaakaaroon gazu mayka bi la. Ma ne gars yi Non, defoon naa armée mais damaa teel a génn nag.
Kon jaar nga armée. Loolu génn.
Waaw, non, xam nga rek. Jubadi rek.
Loolu doy na waar.
Doy na waar kay, waaye à propos de Baye Sonko day dem.
Ah.
Non, dematul.
Ah, kon alhamdulilah.
Bàyyi nañ ko.
Kon alhamdulilah.
Voilà, ok, la chasse est levée.
Oh my God.